Sant leen, gërëm leen bu baax, di leen ñaanal jàmm. Nuyu nag sama dëkk ba mu di Ngaabu, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, Ababacar.
Ñu ngi lay ziar de, sama waa ji.
Ñu ngi dellu ziar bu wér a wér, Ababacar.
Nu ngeen def ak coono yi?
Sant Yàlla bu baax, di muñ ak di moytu, yeewu ndekki bu suur, di nuyu waa Sénégal. Barkalla. Di nuyu Ablaye ak Maysa Mbaye. Di mastawu tam waa Touba ci tiis bi dal seen kaw. Muy nawet woowu nga xam dañu doon laaj ndox mu wàcc, waaye mu wàcc nam indaale ay jalti jalti léeg-léeg.
Wallaahi.
Waaye loolu xewal la. Lu mu métti métti xewal, ndax ndox moom xewal la. Nu seet nu ko defee ba mu génn ci kër yi, génn ci dëkk bi, nu fexe ba nawet bi doon suñu nawetu bopp nun. Gannaaw nun suñu kaw la dal.
Waaw.
Murit yi nañu jóg taxaw fexe ba lijjanti ko. Ndax ku ànd ak sëñ bi dara du la të.
Déedéet.
Waaw, tubaarkàlla.
Déedéet.
Dafa luqar bi sabab lañ ci. Ndax dama ne woon damay bàyyi ba pare ci partenaires yi. Déjà Masawu la xew foofu ci Touba. Jaale ñi nga xamante ne ji faatu nañ ci, ñi ngi wax ñaari nit.
Ñaari nit, wallaay.
Voilà, benn xale bu jigéen ak benn muskàllaf.
Kenn ku góor comme 33 ans.
Wax nañu 33 ans, am ñu ne 40 ans daal. Donc mais di nag wax ñi nga xamante ne ji ñoom la ndox mi dugg seeni kër. Li fi des rek mooy muñ. Ndax li yàqu yàqu na ba pare. Waxit ñi nga xamante ne ji ñoom la ñu yaakaar kilifay état bi pour ñu dimbaliñ ci, nañ ci gën a góorgóorlu. C'est-à-dire am na yenn wax yoo xam ne bu fekkee dañoo nar a dem ba foofu di ko fa wax, ñu toog fii moo gën.
Ñu toog Ndakaaru.
Waaw, c'est-à-dire ñun lijjanti yuñu ku fi bàyyi nawet beeg nawetu ku mook ku ko fi taw ak ku ko fi wàccee.
Waaw, nawet sax nag lay nekk nawet
Am ndox am na, yaakaar nañ leen ci ginnaaw Yàlla. Nañ ci def ay Mais du suñu nawet ak du suñu ndox ak bu nawet, non non non, loolu ñun suñu yoon nekku ci.
Wut ay pexe. Dëgg la de.
Ñu ko lijjanti.
Satellite bi ba mu fi tàkkee keroog, lu tax newuñu du suñu satellite? Xam nga dafa am yoo xamante ne dafa mën a ñàkk cim réew. Nit da ngay def yëfu nit, di wax waxi nit. Ak ndox dafa am fu muy yem. Nañu dimbali ba ndox mii te du guleet nag.
Dugg la.
C'est-à-dire njëkkewul fii. Yàlla na fi yem. Te ñu dimbale ñu ci.
Dëgg la de.
Ababacar. Nu ñuy def?
Lu partenaire yi wax.
Partenaires yi, Aba, ñi ngi fi di wax jàmm rek, ñoom it ñu ngi leen di gërëm bu baax.
Tamba.
Ñu ci mel ne waa Malaysia di déodorant bu baax bi nga xam ne réew mi ñëpp xam njariñam, ñu leen di gërëm. Gërëm également waa Dragon yi ñu indil frotté bu efficace bi ak cuuraay bant bi rey ay yoo ba pare di ñu bàyyil ak xet gu neex. Gërëm savon créole di saabu bu baax bi te efficace, moom it am njariñ lool. Ñu gërëm également ñi nga xamante ne ñooy waa Optique Vision Plus Sénégal, borom lunette partout et pour tous, di wax waa Sénégal ne Optique Vision Plus Sénégal ak ni muy ànd ak yéen ci période bu nekk, ñi ngi waajal rentrée scolaire bi. Ci nag promotion boo xamante ne ji promo rentrée lañ ko tuddee. Ci ay lunettes, muy institut de formation yi, di élèves yi, di parents d'élèves yi, di ba ci ñi nga xamante ne ji ñooy jàngalekat yi, ku soxla ay lunettes yu baax, boo demee Optique Vision Plus Sénégal di nga ko am ci ni nga ko bëggee. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, ñoom partenaires yi.
Ay am na solo, nañu dem ci xalaas gi.
Ay ca xalaas gi, am na benn xalaas, mais bala ñuy sori, Aba, dafa am benn waay bu ma yónnee xaalis Wave. Waaw, xam naa ne nag dafa jum ndax somme bi dafa takku, man la ko yónnee.
Moo xam naa ki ma maa ko jox numéro bi.
Non.
Ne ko wala du moom.
Ñaata la? Ñaata nga ko wax?
Ci Yàlla suñu borom.
Parce que mënuma koo woo. Bi ma woowee waa Wave, dañ ne ma ki la ko yónnee soit da koo jëlee ci compte am wala mu nekk bitim réew yónnee la ko. Mais parce que amul numéro, te boo xoolee solde bi mi ngi ci compte bi 1 023 330.
Lu laay sama 1 million vingt
Non, 1 021 330 francs.
Sama 1 million 21 330 francs.
Ki ma ko yónnee na ko jëlaat bu dee mi ngi may dégg. Yónnee wu ko ci sama numéro bi nga xamante ne ji moom la ñëpp xam. Beneen numéro la ko yónnee. Bu commencé 539. Li ma gis Wana touch point lan la moom ma ko yónnee, touch point.
Njaay, yow ku la yar ci ngaabu yow ban? La ilaha illa.
Na jëlaat xaalisam bi. Démbul ma ko yónnee ay 16h47, 1 021 330, na ko jëlaat.
May sa bay lii bu yegg si woon samay loxo parce que xoolal faal fépp la ñuy fàtt. Dèjà dama lay wutloo meublé bu toog. Non.
Li boo
Ci meuble ba.
Ah.
Loo def ci meuble ba?
Dem teg projet yi nga di waxtaan ak may sa mbay.
Ah, d'accord.
Non, waxuma loolu de. Meuble bi foo koy jàllale? Foo koy jële ci xaalis bi?
Waaw.
Xaalis jàmbur.
Xaalis bu yegg si noonu rek sama loxo.
Aba, lii boo ko fayul fii, fay ko fañ jëm.
Fa feeñ jëm nag Njaay, feeñ jëm Yàlla rek fa ne.
Beneen xalaas express. Xam nga li Wolof naan booy jëm lu mënul, ña lay seetaan ñoo njëkk a sonn. Téléphone yi da ci am ay mise à jour yoo xam ne dama cee dugg te la ma def yëpp xaw ma ko.
Yu bees la.
Moo tax it yu bees yi rey nañ ma. Dafa am benn affaire bu doy waar bu ñu doon àtte démb ci tribunal bu Mbour. Benn waay bu tuumal keneen ne dafa yóbbu ay awraam. Ba yëf yi teere tribunal Mbour, ñu àtte leen relaxé waaj. Voilà, très bien, information baa ngi nii. Benn jàngalekat la boo xam ne Diouf la sant. Moom dañ koo tuumaal ne benn waay bu sant Guèye moo ko tuumaal. Waa ji polygame la, am na soxna, ay soxna sax, ne daf ko nuyu ba mu roccee loxoom, bagage dem. Bi mu waxee ne kii yóbbu na samay bagage, nit ñi dal ci kawam, fitnaal ko ba ñu jàpp ko yóbbu ko. Démb nag bi ñu leen di àtte, waa ji nee na demewul noonu, da doon bëgg a sàcc motoom, mu bañ, di ko ñàkkanteeg moom. Après ci la waa ji accusé ne ko dafa yóbbu samay bagage, mais nee na demewul noonu. Mais ak lu mu ci mën di doon daal, bi juge bi laajee ne ko ndax la demoon dellusi na, mu ne waaw.
Ah.
Ci lañ libéré.
Dañ koy yeewi.
Ci lañu relaxé waa ji.
Stress nag Njaay, stress mën ngaa génn sa kër ak stress.
Ah Moom de nee na da.
ñëw. Koo nuyu rek, sa premier réflexe dem ci fenn rek nga làmb ko mu dem, nga yaakaar ni da ko yóbbu de. Seddaay mën na ko def, stress mën na ko def.
Waaw, mais xam nga kiñ tuumaal, taxawal ko tribunal, fitnaal ko foofu noonu, yóbbu ko, xam nga loolu it àq la.
Toj nañ ko de.
Loolu it àq la.
Toj nañ ko, toj nañ ko.
Diagne.
Waaw.
Xalaas bi ñuy tàmbalee, Pape Ousseynou Diallo.
Bu nekk ca Tambacounda, moom ku ma neex la.
Tambacounda. Jàmbaar la ndeysaan.
Parce que moom ay envoi am, envoi journaliste dëgg la. Du dépasser 1 minute 10.
Non, Jàmbaar la, bokk na ci journaliste yi am way wu rafet ci réew mi.
Français, wolof. Moom il est très propre.
Démb ndeysaan mi ngi may wax ne ma passe partout jour bi mu génnee àdduna, woo na ko ci suba si. Maanaam passe woo na ko moom.
Ndeysaan.
Donc jooy na ko buy bëgg a dee ndeysaan.
Ndeysaan, ndeysaan.
Moussa Omar Gueye moo ñu yónnee élément bi. Ki benn dëkk la boo xamante ne ji dafa am teen bu fa nekk, ñëpp du fa naan. Am benn waay bu dem sotti ca poson pour rey waa dëkk ba.
Lu ñu ko def?
Loolu lay wax ci nag.
Yow ki doful.
Am na ko mu jàppanteel, tëkk ko, ñoom ñu woo gendarmerie, mu yëg ne gaa yaa ngi ñëw ci yoon, mu bëgg a posé na waa dëkk ba. Mais ci biir paa bi, explication bi, su ma jumul mooy chef de village bi, bari na yum ci wax yoo xamante ne ji il faut que ñun ñi nekk ci kaw gi ñu ñuy dimbale pour ñuy xàmme police ak gendarmerie ak ku ci nekk juridiction bi nga war a nekk. Paa bi dem na fii, ñu ne ko du ñun, ñële la. Mu dem foofa, ñu ne ko du ñun, ñële la. Mu dem ci, maanaam dafa jaabante bay bëgg a dee, juste rek pour ñu ñëw jàpp waa ji nga xam ne dafa yor jaaseem ne dafay rey ki dëkk ci village bi. Gisul ku ko jàpp, mu ne ko nañ bàyyi ba suba. Ci guddi gi la booy bi jël poson sotti ko ci teen ba.
Mais moom fan la amee poison moom ak ban genre poison?
Déglu ko.
Mbir mi nu mu demee.
Waaw.
Ñun dañu demoon Tamba, suñu mbokk moo di gaañoon foofu. Bon, après moomu sori Camara kii mu fekkee sama doom bi ci teen bi, ñoom ñu ngi root. Mu ngi daas jaas.
Waaw.
Mu ngi daas jaasam bi ci teen bi.
Waaw.
Après mu sëgg nii rek, weer bi dugg foofu, mu ne sama doom bi Fanta Keita moo ko dugal. Kooku mu ne: "Eh, yaa ngi côté bale, maa ngi côté bi, ma dugal sa weer." Mu ne: "Boo ci waxaate ma dugal la ci teen bi." Mu ne: "Déedéet, man de xam naa ne dugal ma sa weer bi." Mu ne: "Boo ko génnul sax dama lay dugal." Après benn magam mu ngi foofu, magam bu jigéen bu tudd Jula. Kooku nee ko ne sama doom bi Fanta Keita, mu ne: "Dewal kër ga nga wax sa papa na ñëw génne weer bi." Moom xam na ne nekkuma fii, mais comme ko ragal na, amul solution, mu def solution boobu nu kalee di dawee. Après kooku daw ñëw ci fii, nu fekkee fii Kumba sama doom la. Kooku tamit mu ne: "Diw mu ngi ñëw de, nee na dafa may rey, mu ngi ñëw, mu ngi yore paaka." Après mu ñoom dugg ci néeg bi, toj néeg bi. Léegi nag kale ñëw ci bunt bi bugg a ubbi, ñu ngi keccoo keccoo keccoo, fekkente benn kale daw na ow sama doom bu mu dammu baaraam bi, Ibrahima Keita. Kooku ñëw jàpp ko: "Doo fi dugg, damay dugg." Noonu la defee boo baaraam bi damm. Après fekkente am na ay xale jigéen yi nekkee fii, kooku ñëw, ñoom ñëw dimbale ko ba ñu daanal ko, diri ko, génne ko kër gi, ñu ne demal. Après ku tudd kii Siraki ow ñu ci téléphone, mu ne boo leen ñëwul de xay dina yow fi sori, nee na il faut mu rey Fanta Keita. Léegi nag ñun ñu ñëw, chef de village dem ba këram, fekkente mu ngi taxaw di yore pikku ak i jaasi. Chef de village mu ne: "Gis nga ni ngay def baaxul, léegi nag dañu lay yóbbu yoon." Fekkente timis jot na, Ibrahima kii ak i benn magam dem gendarmerie Tamba, wax gendarmerie, ñoom nee nañu duñu ñëw bi Gulumbu moo fi moom. Yaa ngi may dégg de?
Waaw, bu baax.
Voilà, mu ne moomuñu fi, Gulumbu moo fi moom.
Après ñu jox ma téléphone bi, ma waxtaan ñoom, ma ne lii amul gendarme séparation, lii urgent la. Ku bugg a rey nit, ku wax gendarmerie, gendarmerie ku mu wax war na ñëw calmer affaire bi. Ñoom wax bankat ñu ne il faut ñu dem Gouloumbou. Ma ow Gouloumbou waxtaan ak ñoom. Ñoom nee na waaw, léegi kale yi ne ñëw nettali rek, bu ñu nettali rek après ñun dinañu ñëw. Taal seen moko moto foofu tamit demaat Gouloumbou wax chef de brigade boobu tamit. Kooku tamit def wax lu même chose, mu ne moom du ñëw, Makka moo fi moom. Ñu ne ah, man daal li def ma jaaxal, man defe naa ne gendarmerie amul frontière ci calme. Mun na calme mu jox ku moom kii, mais fu mu nekkee nii ñun ak fii ba Makka 90 kilos. Ma ne léegi comme que amuñu solution, nañu tëdd ba suba ñu dem Makka. Ci guddi boobu la jël poson bi dugal ko ci teen bi.
Moom Ibrahima.
Moom Ibrahima Sori Camara ki.
Ban poson la, ban genre poson la?
Xam nga loolu tax ma ne il faut ma expliquer la. Depuis booba boo léegi benn autorité ñëw fi di xool loolu. Man côté boobu moo ma gën a nakkare. Réew am na autorité. Bu naree am léegi, bu kenn deewoon fii léegi ñu indi seen but seen bagage di def constat nu mu dee, nu mu dee, nu mu dee. Léegi lii am na ku bugg a rey dëkk yépp. Depuis booba ba léegi benn autorité ñëwul fi. Dem naa yépp, dem naa gouvernance, nee nañ ma duma dugg. Dem naa police, nee nañ ma duma dugg. Dem naa ci tribunal, la même chose. Ah, xam nga loolu moom, waxuma autorité amul, mais amul sécurité.
Nan ngeen def ak teen bi?
Teen bi léegi ñun ñoo ko garder, kenn du fa naan.
Foo leen di naanee waxtu bi?
Fu mu nekk nii barrage la ñuy jël ndox. Suñ diggante fii ak barrage 8 kilos ou bien Cité Wuleen 6 kilos, foofu la ñuy jël. Après nit ñi baax yi tamit ñu ngi ñuy indal ndox, parce que même démb am na fii ku indi fi 100 mbuus ndox, am na ku indi fi ay bidon. Gars yi ñu ngi indi, wax dëgg Yàlla. Mais nag boo nekkee ci réew, dégâts bu mel nii bugg a am.
War nga sol.
Bu fekkente réew bi am na sécurité, mel na homme de loi war na ñëw fii xool. Dem nañu service d'hygiène, service d'hygiène nee nañu il faut suñu kii bi, maire bi ñëw. Suñu maire bi waxtaan naa ñoom, waxtaan naa ñoom ba sonn. Léegi may day suba tey, suba tey, suba tey.
D'accord.
Réew bi sécurité bi manqué na de, ou bien demee na boor. Côté boobu moo ma gën a nakkare. Bu kenn deewoon fii léegi, fekkente Sénégal yëpp ñëw na fi. Mais balaa muy dee nañu ñëw calme affaire bi, hein? Comme que réew mi am na sécurité. Bu fekkente tamit sécurité bi boor la, ah, ñu jàpp ci Yàlla rek.
Yàlla.
Man côté boobu moo ma gën a nakkare, côté administration bi moo ma gën a nakkare. Sinon gendarme yi bu ñu ñëwoon ci guddi boobu dañu doon calme, du ko doon dugal ci guddi ji. Mais gendarmerie ñaari camp yi yëpp bañ. Ah, looloo tax mu fanaano fii ba mu def foofu. Mais bu ñu ñëwoon léegi jàpp ko, enquête bi continuer, du doon am tànn muy dugale.
Dëgg la.
Xam nga loolu, man côté boobu daal, côté boobu wax dëgg Yàlla nekkuma.
Merci, jërëjëf.
Yow mi doon laaj, dégg nga bi ko Pape Ousseynou Diallo laajee ban xeetu poson la ci sotti, mu ne ko mënuñu koo xam. Parce que autorités yi lañ bëggoon ñu ñëw, parce que c'est vrai que amuñu ay jumtuwaay yu mën a tax ñu mën a xam lii bii poson la wala bii poson la. Ma dolli ci rek ne avant élément bi di jàll, am na autorité kilifa gu baax ci réew mi, jigéen la nag. Te soxna su baax, xaw ma ndax nangu na ma wax turam moom déet, moo tax dama koy téye, mais daf maa woo ne ma dafa am information bu ñu dégg benn zone ci réew mi. Dañoo am problème mu ndox bu ñu naan parce que seen teen bi dañ cee sotti posan. Moom sax Kédougou la jàppoon. Mais après bi ñu defee suñuy recherche, ci la ma Pape Ousseynou Diallo muy waxee ne du Kédougou, Tamba la. Moom it nee na association bu ñuy àndal dañu am yéene taxaw ci jàppale leen bañ am ndox mu ñu naan. Donc ñu ngi xaar Voilà, boo xaw ma teen, xaw ma nu ñu koy defee daal, mais daal am nañu yéene taxaw leen bañ mën a am ndox comme seen teen bi moom doxatul.
teen bu bees.
Donc ñu ko ciy remercier, peut-être xëy na bu amee suivi dinaa ci déggante ak moom ñu xool, wala Pape Ousseynou Diallo aussi am ci information. Mais moom daal woo nañu quoi. Donc ñu koy gërëm bu baax.
Am na solo.
Lu ci gendarmerie taxaw.
War nañu enquête de xool poison bi fu mu jógee.
Waaw.
Ak ban xeet la.
Kii ñu ne moom moo def poison bi sax dañ ko war a teg loxo.
Ak ban xeetu poison la.
parce que Mën na jur leneen. Mu ngi tëkku ñeneen ak jaas ak yooyu. Xëy na moom kenn la, bu ci nit ñi sonnee mën nañu fippu. Def délégation, ñett du bëre. Daal ci kawam, bakkan fàttu, coow li ni kur, nañ ci nañ ko dogaale.
Te mu ngi wax lu am solo.
Coow.
Yaa ngi dem di avertir, dañ koy bay bayal ak di ko yéexal. Mais bu amoon moor rek.
Léegi ñëpp jóg.
Wala amoon dara rek, léegi ñëpp jóg.
Waaw, gouverner c'est prévoir.
Beneen bi ci topp mooy Yàllaa leen suturaal bi waa ji jëlee poson def ko ci teen bi, ñoom ñu yëg ko.
Ñu yëg ko, waaw, sinon ñëpp doon dee.
Mënoon nañ ko bañ a yëg.
Dëgg la de.
Waaw.
Mënoon nañ ko bañ a yëg.
Dëgg la de.
Ñu maanaam ku kii ci ku Ku naan ci ndox mi faatu, ñu jàpp ay été bi épidémique, indi yeneen problème.
Faatu fa Yàlla.
Nañ teel a lijjanti cas bi. Beneen cas ngi, Ababacar, boo xam ne lijjanti ko jot na. Kër Massar, damay ragal ña fa dëkk jaay seeni kër, tuxu dem feneen.
Lu fa xew?
Insécurité.
Kër Massar gu bees gi.
Gii Kër Massar kay bees.
Kër Massar nga xam ne ñi dëkk fii town bi yëpp seen kër ñu ngi koy jaay dem dëkk Kër Massar.
Léegi nag ñu jaay ko dem wuti feneen. Maanaam cambriolage ya fa am.
Cambriolage.
Billahi, ci anam bu yéeme te doy waar.
Mais c'est Kër Massar moom du Harlem, du New York City, du lan moo tax ñu bëgg yóbbu seen bopp foofu? Wala waaw, dafa bari trop loo fay dégg affaire agression ak yooyu.
Ci affaire Mais gis nga nag zone bu bees bu ñuy soog a sanc, noonu lay demee.
Ñëppay dëkk si, ñi ñëppay dëkk si.
Noonu lay demee.
Dëgg la.
Mamel gii nii xaw nañoo dee ci loolu. Mamel extension ay côté cité Mbacke yu fay ak yooyu, xaw nañoo dee ci cambriolage.
Moo tax nga wuti pistolet.
Ya.
Ay moom la tubaab Yàlla bu ma xamoon. Laa ilaaha Lu mu xam mu siiw.
Nii lan?
Du nekk de, waaye du journaliste, waaye lu mu yëg mu siiw.
Xaw ma ban jour laay Laay am envie wax, mais kii am naa anecdote ci moom bu doy waar.
Mamadou. Mbaa
Kii barki ko de ngaabu kii bandi dëgg ngeen di toog, saay saay dëgg ngeen di toog, day régler problème sans piper mot.
Waaw, muy dëgg.
Ak ma koo xamal.
Mës naa laa nettali, xam nga sama papa dafa amoon ay goro yoo xam ne bu korite jotee ak tabaski day tibb añ jox ñu, ñu yóbbu. Maa daan yóbbu bool bi, ñu tibb añ takk ko jox ma. Ma dem ba ci yoon bi, dugal sama loxo.
Ay.
Rocc benn pooj lekk mu neex. Ma demaat ba soriwaat, rocciwaat beneen pooj.
Te nga doon yóbbu añ bi, xanaa dafa sori.
Dafa sori. Lekk mu neex, ndekete bool ba ñaari pooj ne woon.
Laa ilaaha illallaah.
Xam nga su ma ko tijji woon tiim ko, dinaa xam nu ma koy gérer, mais dama dugal sama loxo daj ci benn pooj, coob ba mu jeex.
Yóbbu ndeysaan.
May demaat, xam nga.
Sa yaram tàng na.
Korite la woon, kenn du nekk ci mbedd yi.
Ci mbedd yi wallaay.
Ma demaat ba sori, gis benn miir ni ker gi, ma rocciwaat beneen, parce que bëgguma tekki niñ ko takkee, dañuy xam ne laal nañ ko. Ndekete Ababacar, bool bi ñaari pooj yi ginaar ci nekkoon.
Nga yóbbu soble ki ay soble ki cornichon rek nga yóbbu dem mbay.
Suite bi kay duma la ko wax.
Eh Mamadou.
Dem ñi ay victime lañ yoo xam ne dañoo saay-saay yi dañoo dugg seen kër, cambriolé leen, am lu ñu leen jëlal, waaye nag heureusement ba am na kon ci jàpp. Aminata Ba bu Kër Massar.
Waaw, xëy sa boy.
Ci ne may mun a ci moom la ñu dem expliquer ko cas bi, déglu.
Man sama cambriolage, maa ngi génn sama kër, sama appartement, maa ngi ko génn vers 10 heures, maa ngi retourné 18 heures. Entre 10 heures 18 heures ci la loolu amee. Man xaw ma ban heure exactement la dugg sama appartement, mais sûrement ci bëccëg bi lay doon. Ci la dugg sama appartement, dajji bunt bi, dugg ci néeg bi, ibbi armoire bi, jël sama xaalis 225 000 ak lam xaalis bu am or, génnaat jaxase sama armoire yëpp, sama armoire lépp la jaxase, lépp lépp lépp. Seet na rondal bi, yëkkati lal bi, fu ñu war a mën a denc rek seet na fa. Loolu la gis, mu jël ko dem ak moom, dellool ma bunt bi ndànk. Man 18 heures laa ñëwaat, dugal sama caabi, muy tourné, ma dugg gis sac bi xaalis bi nekkoon, mu jël ko sànnil ma ci couloir bi. Ma xam ni sàcc nañ ma, ma dem xool, gisuma dara, gisuma dara. Man tam ma def sama plainte, yóbbu ko recherche bu Kër Massar. Vraiment nag ñoo ngi ñaan autorités yi ñu jàppale ñu suñu sécurité fii nii Kër Massar unité 5. Vraiment manqué na trop. Sàcc bi fu mu dugg bëri na lool, bëri na lool. Kon boog soxla nañ sécurité.
Barkaati démb dama tëj sama appartement, génn di dem ci tali bi. Benn waay ndekete moom mu ngi may suivre, koñ bi la dëkk, mu ngi may suivre. Bi ma génnee mu yéeg dajji sama appartement. Man nag bi may génn yàgguma, parce que fi ma doon dem yàgguma, c'était juste ci tali bi, mais xam naa peut-être moom dafa foogoon que ni man dama sori te man soriwuma. Moment bi ma demee tali ba jëndi, avant mon retour moom dajji na buntu appartement bi. Mais xam nga man su may génn damay tëj sama appartement, caabi ko, tëj samay buntu néeg yëpp, dama koy caabi door a génn, caabi buntu appartement bi. Moom nag bi mu dajee buntu appartement bi war see teg néeg bi, tombante juste may ñëw. Man maa ngi dëkkee troisième étage. Man je sais pas, dafa am ku ko toogal ci suuf ku koy wax que ni man maa ngi ñëw. Xawma daal daf maa dégg man may ñëw. Bi may yéeg laa dajeeg moom si escalier yi, moom muy daw di wàcc. Xawma daf ma gis, xawma dañ ko informé que ni man maa ngi ñëw. Bi ma yéegee ba si kaw, ma seen ni man dajji nañ sama buntu appartement. Après si laa daw yooxu premier étage, ñu ibbil ma, ma dugg foofu noonu làkkatu. Après si laa woote gars yi pour que ni ñu ñëw, parce que dajji nañ sama buntu appartement. Yéen ñëpp maa ngi leen di conseiller que ni ngeen gën a jëlaat seen ay matukaay bu baax. En fait kooku noonu ndekete place yi mu jot a dajji bari na. Voilà, mujjee nañ ko jàpp, parce que man bi ma dajee ak moom si escalier yi dama ko xàmmee. Li Yàlla di def, ma xàmmee ko que ni man xàmmee naa ko koñ bu muy fréquenté, juste dama ko fay romb nii rek xàmmee, parce que gars yi dañ lay teg bët, topp la, di la xool.
Di la suivre, di la topp te yow doo ko xam. Ngeen gën a yokkaat seen ay kii fait, di ñaan état bi aussi mu gën a yokkaat sécurité bi, parce que instant bii ne nit yi yëpp ñu ngi dox, mais kenn sa xel dalul, kenn sa xel dalul. Chaque jour yaa ngi xalaat tey lañ may dajji wala suba lañ may dajji, genre wala tey lañ may agressé wala dara. Kër Massar insécurité bi bëri na foofu trop, dajji place su jàmbur yi, parce que gaayen boobu bi ñu ko jàppee, après ñu enquête bi ñu ko toppee, dafa wax que ni moom place yi mu jot a dajji yëpp bëri na. Place yi mu jot a dajji bëri na, salon jàmbur yi et tout, appartement jàmbur yi, voilà, ñi day dajji jël seeni or, jël seeni xaalis et tout. Ngeen gën a defarwaat, parce que man sama appartement deux cellures moo fa nekk, si suuf ak ci kaw. Te diggante bi ma dem tali ba retourné waat rek, moom dajji na ci buntu appartement bi ba waroon a dajji buntu néeg bi, far Yàlla def man ma ñëw. Mais bi ma demee brigade de recherche, ñu laaj ma, man leen waa ji man xàmmee naa ko bu baax, xàmmee naa waa ji bu baax. Su ma juumul fu muy fréquenté, dama ko daan romb foofu noonu di koy nuyu. Si lañ def suñuy recherche ba jàpp waa ji. Voilà, léegi jàpp nañ ko. Ngeen gën a yokkaat seen sécurité en fait, di ñaan état mu gën a yokkaat sécurité am Kër Massar. Voilà, parce que insécurité bi bëri na fa, nit ñi nelawatuñu ba yandoor billaahi, parce que chaque jour rek yaa ngi xalaat, yaa ngi xalaat.
Fépp la de.
Xoolal, may leen ma, comme ñu ngi Kër Massar, insécurité. Dafa am beneen bu gàtt bu fa xew, may leen ma rek ma teg ko. Jouru gàmm.
Jouru gàmm.
Bi nit ñi gàmmu ñi di wut Yàlla la fa lii xew, déglu.
Salaamaaleykum waa RFM. Waaw, yii moo ngi am jouru gàmmu la am, jouru gàmmu bi ay 3 heures du matin. Waaw, heure boobu la woon. Waaw, boo xoolee vidéo yi mu ngi noonu 3 heures du matin, parce que gardien yi fa nekkoon, beneen gardien bi nekk fa, mu ngi si bi à côté. Waaw, ñu ne après si la booy dugg foofu. Waaw, ba ñu fa duggee léegi ñu ngi fa jël fërëlu 800 000. Téléphone yi presque moo ngi mettre ay iPhone yi mën na huit. Waaw, ak ña ak six ay Tecno moom lañ fa jël. Boo xoolee vidéo yaa ngi noonu mu koy jël. Waaw, ya fii nag amul sécurité. Ñu bayoon nag ngeen dimbali si bu baax, surtout waa gendarmerie Kër Massar. Sàcc yu bëri, agression yu bëri na fii trop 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 sax. Loolu lañ si mën a jàppale rek, ngeen jàppale ñu si bu baax a baax. Dëkk bi métti na booy, léegi koo ci xalaat mu ngi rëy, léegi kenn kenn ñemeetul dox léegi. Waaw, loolu lañ si mën a jàppale rek, ngeen jàppale si waa RFM.
Li mu doon nettali mooy vidéo yooyu ma leen yónnee. Moom la waa ji doon nettali ba tey, Kër Massar la xew, guddi gàmm.
Ci Yàlla suñu borom.
Mais du Kër Massar rek de, Ndiaye, liy xew nii ci réew mi fépp la de.
Pour insécurité.
Waaw, fépp la de. C'est Kër Massar ñoo gën a fës rek, mais tamit c'est bien nit ñi di teg ci mbedd yi seen ay caméra ak seen Seen ay caméra, c'est très important.
di filmer nit ñi.
Ba noppi nag di ñëw ci rajo yi.
Waaw.
Di dénoncer li ñu dund. Ñu ngi leen di xaar ci 150 17 17.
Dem Bëgg dugg ci rajo bi naan dafay defi information commerciale te yorul carte d'identité.
parce que fii la nit ñi ah.
Gardien ni ko doo dugg, mu ne dina dugg. Te boo ko gisee moo ko seet ñoo toll.
Bàyyi koog ñoom.
Ma ne ko dama lay bàyyi gars yi defal la bagage de.
Bàyyi koog ñoom.
Nga ne benn gardien bés bu nekk suuf, kooku moom amul wax ju bëri, moom dégage rek lay wax.
Ndeysaan, moom borom këram la na moom insécurité mooy daan nam borom këram.
Tubarkalla, Coco Chanel, Coco laay këram fële Géejawaay Sam, tubarkalla.
Kaay wax, kaay wax.
Tubarkalla.
Kaay.
Universel Pousse, efficace ci sëqal karaw di.